بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay bi ñu sumboon ci masala mi nga xam ne moom lañuy tuddee gàmmu, di feetewoo juddu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ana lan moo ci attey lislaam? Bataaxal bi nga xam ne moom la al cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala bindoon di si tontu ñi nga xam ne ñoo koy yoonal ak di ko daganal, ak shara gi nga xam ne moom la ko al cheikh Mustafa ibn Muhammad Mabram xafidahu llahu taala shara. Ñu mu jiitaloon ci shara téere bi ñaari laytaay yu am solo. Ba sa jiitu mooy mat gi nga xam ne ni diine lislaam mat na ko, ak tere gi nga xam ne ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, daan wottuloo nit yi li nga xam ne moom mooy bidaa ak di sos ci diine, ak waxi ñi fi jiitu woon ci saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom ci wottuloo nit ñi di yokk ci diine dara loo xam ne bokk ci woon bu njëkk. Loolu moo doon laytaay bu njëkk ba fa muy waxee ne wa hada diin alladi kaana alayhi asxaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Diine jooju mu leeral ne diine lislaam nga xam ne dafa mat sëkk, ci diine jooje la ay saxaabaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ña toppoon ci ñoom ci siècle yu tedd yooyee, siècle yu baax yooyee, qarn yooyee nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen, laabal leen. Ñoom day ci diine jooju lañu ngoyoon, daanu ñu nangu benn yoon lenn lu ñu yokk ci diine. Dañ daan wottuloo nit ñi li nga xam ne moom mooy bidaa. Amul lenn lu ñu sos ba yokk ko ci diine ji. Bal li am ba am mooy ne dañ daan taxaw temm ci lépp lu aw nit wala kenn bëgg a yokk ci diine ji di ko fi indi, dañ daan taxaw ci radd ko, delloo ko, leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy diine, leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy sunna. Ñu daldi ñaawal li nga xam ne moom mooy bidaa ak ñoñi bidaa, ak di leen jàjj saa su ne. Ba nga xamee ne buntu bi ubbeeku na, di buntu bidaa bu ñuy tuddee alqadariya, ñi daan wax ci ndogalug Yàlla subhanahu wa taala ak di ko weddi ci jamonoy mujjanteelu saxaaba yi, su mel ni ñoom Ibnu Umar, saxaaba yi dinañoo taxaw. Kadalika bidaa bi ñuy tuddee alxawaarij, ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ci njiitu jullit ñi ak di jàmmaarloog ñoom ak di weddiloo nit ñi Yàlla subhanahu wa taala ci lu ñu tegul ci dëgg. Dañoo jàmmaarloog ñoom ci jamono Ali ibn Abi Talib. Bépp bidaa bu mësa sos rek ci ak tënk, gaa yu baax yooyee dañ daan taxaw temm baare ko ci lislaam, weddi ko, ñaawal ko, ba saxaaba yi jóge fi, ña toppoon ci ñoom di taabi'un ya, ña nga xam ne ñoo ngi jàngee ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, di attaabi'in, taxawaay woowee lañu taxawe woon kadalik. Waaye moom cheikh bi nee na nit ñi nag lu ñuy gën a sori siècle bu njëkk ba, jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, luñ koy gën a sori rek wax yi di gën a bari, sos yi di gën a bari ci diine. Nit ñi saa suñu soree li nga xam ne moom mooy xam-xam rek, ak réer moo fay daldi tegu. Maanaam xam-xam moom fuñ ko soree rek, fu mu nekkul rek réere fay nekk. Te réer mooy li nga xam ne moom mooy yóbbee nit ñi ñu réere sunna, réere njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbee leen ñuy sos nag ci diine ji ay bidaa.
Di ko askanalee diine nag, di ko tuddee diine, fekk bokkul ak bokkul ci diine, bokkul benn yoon ci diine. Buñ sa jógee di ko jëfee, di continuer ci loolu, loolee mooy li nit ñi di nekkee saa su ne, lu ñuy gën a sori jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noone lañuy continuer, mu ne nit ñi di dema dema dem ba ñu toll ci ay jamono yoo xam ne nee na jamono ju jot, bal at mu jot, bal nee na weer wu jot sax, wala mën nga ne sax bis bu nekk, nit ñi sos ay mbir ci diine, di ko tuddee diine ak di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Nee na boo koy seet fi nit ki di juddoo ba fi muy faatoo, ay mbir yu bari xewal nañ ko ci diine te bokk ci woon, ci ay munasabaat, maanaam ci ay xew-xew, fi nit ki di juddoo ba fi muy génne àdduna ak ci diggante boobu yëpp, ay nit aw nit xewal nañ ci ay mbir yoo xam ne yu bare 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 la, te amul firnde, amul cosaan ci diine. Bu fekkee xam nañ loola, ci lañuy daldi tuxoo kon ci ñaareelu laytaay wi nga xam ne moom la jublu woon ci laytaayee ko téere bi, te mooy ne waaw, bidaa bi di bidaa feetewoo juddug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak lii ñuy tuddee gàmmu, kañ la xew ak kañ la juddu ci diine? Mu ne bu fekkee kon li jiitu leer na, mbooleem ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu histoire, di boroom xam-xamu taarix ak xew-xewu jamono yi, di historien yi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ñi nga xam ne ñoom lañuy tuddee al ubaydiyin, al ubaydiyin ñuy tuddee seen bopp ñoom al fatimiyin, te dina ñëw ci kanam ñu wax ñoom ñooy ñan. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ñoom ñoo sos bidaa bi di bidaa gàmm. Kon ñan ñoo ko sos? Al ubaydiyuun, banu ubayd. Yemuñu ci sos bidaa bi rek di bidaa gàmmu, waaye ay bidaa yu bare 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 bari lañu sos. Dinañ ci lim lenn ci kanam. Kañ lañ ko sos nag? Boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute. Ñii nee nañ ci quatrième siècle, ñii ne ci sixième siècle, comme ñenn ñi niñ koy waxee. Moom cheikh bi mu ne kon da ngay gis ne kon ma bayna al xaamisa, yaani min al rabia ila sadisa, ci diggante quatrième siècle ba sixième siècle, ndax ñii nee nañ ci quatrième siècle bi la, ñii ne ci cinquième bi la, ñii ne ci sixième bi. Donte ne nee na ñu ëpp ci boroom xam-xam yi ak ñu ëpp ci historiens yi dañuy wax ne ci cinquième siècle bi la wala ci quatrième siècle bi. Lum ci mënti doon, yow jullit, kon li ngay njëkk a déggee ci lii, comme ni ko cheikhu Abdul Muhsin al allaama Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala di waxee ne kon gàmmu saxaaba yi amul, maanaam amul woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saxaaba yi nekk nañ fi ba jóge fi, xamuñu luy gàmmu. Taabi'uun ya, génération bi toppoon ci saxaaba yi, nekk nañ fi ba jóge fi, gàmmu amul. Ña toppoon ci ñoom di atbaau taabi'in, di deuxième génération ba, nekk nañ fi ba jóge fi, xamuñu luy gàmm. Kadhalika tabaul atbaa, di troisième génération bi toppoon ci ñooñee ba ci alqarnu thalith, xamuñu luy gàmm. Loole historien yëpp dëppoo nañ ci. Képp kuy wax ci wàllu histoire ak taarix ak mboorum lislaam, dëppoo nañ ci ne ñetti siècle jàll na ci lislaam te gàmmu amul, kenn xamul luy gàmmu. Kon wuute bi mi ngi commencé am kon ci quatrième siècle. Ñii ne ci quatrième siècle bi la xew, ñii ne ci cinquième bi, ñii ne ci sixième bi. Dina ñëw kadalika ci waxi Abu Shama, nga xam ne nee na moom ci jamonoom la xew, te moom mi ngi doon dund ci Septième siècle bi. Waaye comme ni ko cheikh bi waxee fii, li gën a siiw ci historien yi, quatrième siècle bi la ñuy wax wala cinquième bi. Bu ñu delloo ci al ubaydiyin yi ñu waxoon léegi, ki ñu tuddee al Muizz ibn Ismail, bi mu duggee Caire di al Qahira ci atum 362 ci gàddaay gi, atum 362, te jamono joojee lañ commencé woon ñoom seen état di àtte fii nga xam ne mooy Égypte. Égypte si lañu sos ñoom ubaydiyun yooyu noonu ay bidaa yu baree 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 bari, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Moom Cheikh Moustapha nee na, waaye du comme ni ko ñenn ñi di waxee ne ki nga xam ne mooy saaxibu Irbil, di boroom Irbil, ne moom moo sos bidaa bi di bidaa gàmmu ci sixième siècle. Nee na hada laysa bi saxiix, loolee wérul. Ñenn ñi dañ koy wax, ñenn ñi dañ koy wax, waaye li wér mooy ne moom da koo dundalaat. Saaxibu Irbil dafa ñëw, nee na dundalaat ko, waaye gën saa taral, yokk ci ay mbir yu baree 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 bari, comme ni ko historien bi ñuy tuddee Abu Shama di muhaddith waxee. Ndax nee na moom moo ko njëkk a sos, saaxibu Irbil bi moom moo ko njëkk a sos fële sa Iraq. Kon sos gim ko sos Iraq tekkiwul ne moom moo ko njëkk a sos, moom moo ko tuxal yóbbu ko foofu, yokk ci ay mbir, taraloon ci loolu. Waaye fa mu njëkk a sosoo, comme niñ leen ko waxee, mooy ci Bani Ubayd ñi nga xam ne ñu ngi doon àtte Égypte ak goxi sowu jant yi. Nee na al-Maqrizi di benn boroom xam-xam, boroom téere bi ñu naan alxitat wal athar, moom moo ko bind. Tudd na ay bidaa yu baree baree bari yoo xam ne ubaydiyun yooyu sosoon nañ ko, daan ko feetewoo, daan ko feetu ay feet yu bari. Moom al-Maqrizi tudd na ay feet yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko sosoon. Bokk na sa feet yooyee ayaad al majus wa nasara wa iid nayruz, feetu ñi nga xam ne ñooy majus, jaamukatu sawara yi, ak ay feeti nasaraan yi di chrétiens yi, ak li ñu tuddee Nayruz ak Ghattaas ak milaad di feetu li nga xam ne moom mooy anniversaire, comme ni ngeen ko xamee. Yooyu yëpp Banu Ubayd ak yeneen ak yeneen dinañ ci ñëw, dinañ ci limaat yu bari yoo xam ne sosoon nañ ko. Bis bu nekk daanaka amoon nañ bidaa bu ñuy def ñoom Banu Ubayd. Te loolu nee na dinga ko fekk ci taarix al-Maqrizi bi ñu waxoon léegi, ak yeneen téere ci téere histoire yi, téere mborom lislaam yi, dinga ko fekk ci loolu, bal téere yi nga xam ne ñoo doon wax ci mboor gannaaw dundu siècle yi jiitu yi, li commencé ci quatrième siècle wàcc. Léegi sos giñ ko sos nag ñoom Banu Ubayd, nga xam ne ñoom seen askan, comme niñ ko waxee léegi, dañuy askanoo ne ñoom Fatimiyuun lañ, ci njabootu Fatima, njabootu Ali ibn Abi Talib lañu bokk. Waaye kii di Alqaddaax, Banu Ubayd ñi ngi dellu ci kiñ naan Ubayd ibn Alqaddaax. Alqaddaax moomi ab jaam la woon ci Jaafar ibn Muhammad, Jaafar ibn Muhammad ab jaam la woon ci Jaafar ibn Muhammad. Lan moo doon liggéeyam? Tusngal. Tusngal la daan liggéey moom Alqaddaax. Ba nga xamee ne foofee sa al Iraq, moom Alqaddaax sos na fa li nga xam ne moom mooy albatiniya. Albatiniya ab kuréel la gu réer nga xam ne yàq diine moo leen tax a jóg, ñu tuddee albatiniya. Lépp lu Yàlla subhanahu wa taala digle ci alquran dañ koy firee baatin, dañ koy firee baatin. Yàlla bu ne aji Makka, Ñu ne Yàlla jubluwu ci aj bii ngeen di def, aj Makka, waaye lim ci jublu mooy ngeen di dem ci seen sëriñ ya. Yàlla bu nee julli, ñu ne Yàlla jubluwul julli bi ngeen di def, waaye nangam ak nangam la ci jublu ci baatin. Yàlla bu nee koor, ñu ne Yàlla jubluwu ci koor gi ngeen di def, waaye nangam ak nangam la ci jublu ci baatin. Comme ni ngeen koy déggee tey, am na ñu bare tey ci nit ñi dangeen dégg ñu naan baatin, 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 te xamuñu dëgg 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 baat boobu ak fa mu jóge ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo ko indi ci lislaam, di albatiniya, di kuréel gu sànku guy ñëw nga xam ne yàq diine moo leen tax a jóg. Seen cosaan ña nga jóge ci juif yi, comme niñ koy leerale insha allahu taala. Kon ba mu sosee kuréel googu nga xam ne mooy albatiniya, moom alqaddaax nga xam ne mooy Ubayd, mu ñëw nag boori sowi jant, ndax fële foofee la jóge, Iraq la jóge, daal di ñëw goxi sowu jant yi di Égypte ak ay Maroc ak yi jëm noonu, ay dëkki sowu jant yi. Foofee la woote woo ne moom ci askanu Aqil ibn Abi Talib la bokk. Loolee la njëkk a woote woo. Gannaaw gi ba mu gisee ne ñi ngi tudde ar-Rafida di chia yi, di les chiites, ñëw nañ wuy si ko lool, gëm pas-pas yi nga xam ne indi na ko, ñu dugg si lool. Ci la woote woo ne moom si doomi Muhammad ibn Ismail ibn Jaafar. Waxoon nañ leen ne sànq moom ab jaam la. Sangam bi nga xam ne moom moo doon Muhammad ibn Jaafar, mu daldi woote woo ne si nasabam la bokk. Te loolee yàqkat yi bari na luñ koy def ngir bëgg a gën a réeral nit ñi ak am majorité. Bariwaat na lu ñuy woote woo askan, rawatina askan bu leen di delloo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci njabootam. Ci la ne kon ci moom ci askan woowee la bokk. Bokk na ci ña ko toppoon ñi ñuy tuddee alqaramita, di Hamdan Qirmit. Qirmit nee na borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam mi ngi màcc wàllu askan, noonee lañ koy waxee, donte ne borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam mi ngi màcc ci wàllu làmmiñu arab, Qarmit la ñuy wax. Ci gàttal alqaramita kon noonee lañu àndeek ñi nga xam ne ñoom ñooy al ubaydiyin, nga xam ne même pas-pas bi la. Alqaramita ñoom ci batiniya yi lañu bokk, mooy ñi nga xam ne dañuy wax wàllu baatin. Ñoom ñii ñoom ñoo mës a ñëw ci kaaba gi, ña daan aj at moomu ñu rey ci ay junni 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 junni, jël li nga xam ne moom mooy xajarul aswad di pierre noire bi yóbbu ko ay at. Ñoom qaramita yi nii nga xam ne ay rafida ak kuréel yu bon yépp lañu dajale, albatiniya, comme niñ leen ko waxee léegi. Moom cheikh bi mu ne bis yi di dem, bis yi di dem ba nit, maanaam nit ñi di sori xam-xam, di sori xam-xam, bidaay di gën a fës, di gën a bari, di gën a bari. Ñi nga xam ne ñooy ubaydi yuuni dal di yilif li nga xam ne mooy Égypte ak la ko wër, comme ni ñu ko waxee ci gox yi sowi jant yi. Ñu def fa ay njombe ak i mbir yu ñaawa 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 ñaaw, comme ni ñu ko waxee, comme ñoom baatin lañu gëm, di daganal lépp lu xaraam, di def lépp lu Yàlla subhanahu wa taala araamal, moo xam ci wàllu yàqute la, di daganal li nga xam ne moom mooy njaaloo ak mbir yu doya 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 waar. Ñoom albatiniya ñii nga xam ne ñooy al ubaydiyin, ñu bokkoon ci noonu Yàlla yi gën a fës, ba am na ku taalif ci ñoom téere doon leen jàjj, kuñ naan Albaqillaani. Albaqillaani nga xam ne mooy Muhammad ibn Tayyib Abu Bakr Albaqillaani, nga xam ne ci philosophie ashaira yi la bokk, ci philosophie ashaira yi la bokk. Bindoon na téere tuddee ko Kashful Asrar wa Hatkal Astar. La mu jublu woon ci téere mboobee mooy jàjj ñi nga xam ne ñooy Bani Ubayd, di leen radd ci seeni ñaawteef ak mbir yu bon yi ñu indi ci xeet wi.
Leeral na lu bare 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 ci seeni mbir, comme ni ko alxaafid Ibn Kathir rahimahullahu taala waxee. Mu ne kon moom cheikh bi, xeet wii nii, xeet wu bon wii, wu saay-saay wii di al ubaydiyuun, di woote woo ak ne ñoom ay fatimiya lañ, ne si njabootu Fatima ak Ali lañ bokk, te dañuy fen te du dëgg, bal ñoo ngi askanoo ci yahud yi, ci yahud yi lañu jóge. Ñoom ñoo sos bidaa bii di bidaa gàmm, ñoom ñoo ko sos ci lislaam, musuñu koo xam. Lañ sa jublu woon nag mooy yàq lislaam, comme na ko seen maam di Abdullah ibn Saba jubloo woon ci ba mu duggee ci lislaam, nga xam ne ab juif la woon, dafa duggoon ci lislaam ngir yàq ko. Kadalika nasaraan yi loolu daloon na leen gannaaw ba fi Isa alayhi salaatu wassalaam jógee, ki ñu naan police, bi mu duggee ci diinay christianisme, indi fa ay pas-pas yu yàq yoo xam ne Isa alayhi salaatu wassalaam nekkul woon ci loolu, yàq diine ko taxoon a jóg. Loolee moo dal kadalika xeetug lislaam ci noonu Yàlla yi di ci dugg ngir yàq ko, comme na ko Abdullah ibn Saba defee woon, noonee la ko Bani Ubayd di al Ubaydiyin defee bi nga xamee ne woote woon nañ ak lislaam ba pare, waaye di woote woo ak batiniya, di firee aaya Yàlla subhanahu wa taala ci baatin, ak di def lu leen neex, di daganal, waaye di sos ci diine ji lépp lu leen neex. Ci lañ sosee bidaa bi nga xam ne bidaa mooy bidaa gàmmu. Comme nuñ leen ko waxee seen askan, nee na moom cheikh bi, Cheikh Moustapha, nee na boroom xam-xam yépp ci wàllu histoire di historien yi, weddi nañ seenu askan ne ci Fatima lañu bokk wala ci Ali ibn Abi Talib, ba mu des ñu tuuti ñoo xam ne dañuy sikki sàkk sax ndax ci ñoom lañu bokk, ci Bani Ubayd, ñoom ñoo koy saxal. Bu dul ñoom, historien yépp dañoo weddi ne ci njabootu Ali ibn Abi Talib wala kenn ci ay doomam lañu bokk, comme ni ko alxaafid ibn al-Jawzi rahimahullahu taala waxee, kadalika Ibn Xallikaan ak Abu Shama ak Albaqillani mi ñu leen waxoon sànq, ak Cheikh al-Islam Ibn Taymiya wa ak ndongom ba di Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ak Ibnu Kathir ak ñu baree bari. Nee na ñoo xam ne bind nañ ci wàllu histoire, weddi nañ loolee nga xam ne Bani Ubayd woote woon nañ ko ne ci njabootu Fatima. Même sax lii dañ koy wax ngir saxal xam-xam, waaye supposons même bu fekkoon sax dañoo dem ba am ku bokk ci njabootu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw sos ci diine ji loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon, bàyyiwu ko fi woon, saxaaba yi nekkuñu ci woon, loolee du tax mu nekk ci diine. Maanaam ñoom saay-saay su bon soosu, njort gi ñu njort ne bu ñu woote woo ne ci njabootu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk, dina tax nit ñi jublu ci ñoom ak lépp lu ñuy def rek ñu ne ah, diw la, pourtant maanaam nii la sant, comme tey niñ koy xamee ak niñ koy déggee ak niñ koy gisee, moom moo ko sañ a wax wala moom moo ko sañ a def, ndax diw la sant wala ci njabootu diw la bokk wala sëtu Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam wala shérif la, comme niñ koy waxee. Loola kontewul ci lislaam, mbokki jullit yi. Yàlla subhanahu wa taala diinem ji, comme niñ ko jiital woon ci laytaay bi njëkk, dafa mat sëkk. Yàlla matal ko lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di fi jóge. Yenente bi mu fi jógee, saxaabaam yu tedd ya, ñoom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxañ ne nañu ngoy ci seen sunna. Yenente bi waxul benn yoon bu ma fi jógee képp ku bokk sama njaboot wala képp ku askanoo jëm ci man rek neen ko topp, déedéet. Kon saay-saay su bon si woote woo gi ñuy woote woon ci njaboot Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk, bokk na sa la ko waraloon ngir yóbbaale nit ñi ak ñu ne ah, comme ci njabootu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk, nangam ak nangam. Moo tax cheikh bi di wax fii ne ànd ak ne Seen askan gi ñuy woote woo ne ci yenente bi soo salaam lañu bokk wérut, même buñ sa bokkoon du tax sos ci diine yi ñu koy nangu, ak kum mënti jóge, ak si kum mënti jóge. Gannaaw ba nga xamee ne sax na ne wér na, kenn xamu ko woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii di gàmm, Abu Bakr mësta gàmm, jamonoy Amar kenn mësu koo xam, jamonoy saxaaba yi kadalika, jamonoy taabi'uun ya ña toppoon ci ñoom, ak atbaau taabi'in ña toppoon ci ñoom di deuxième génération ba kadalika, al aimmat al matbu'in, di mboolem njiitu diine yi nga xam ne dañ leen daan topp, ak ñi ñu tudd al fuqaha sabaa, di juróom-ñaari boroom xam-xam yu mag yi nekkoon fii ci Madina, ñu leen tuddee al fuqaha sabaa. Kadalika mboolem boroom ngir yi di ñeenti ngir yi si siiw yi ci lislaam, di ngiru Abu Hanifa ak ngiru Malik ak ngiru Ashafii, ngiru Ahmad rahimahumullahu taala, ñoom ñëpp kenn mësta gàmm, kenn mësu koo xam. Bal nee na ki ñu tuddee Abu Shama, comme ni ñu leen ko waxoon sànq, moom saxal na ne lii di gàmmu ña ngi ko sos ci jamonoom. Te Abu Shama mi ngi faatu gannaaw sixième siècle, gannaaw septième siècle bi mu xaajee, 655 jëm côté yooyu, maanaam ci septième siècle bi mu xaajee ci lay doog a faatu. Te nee na moom lii di gàmmu ñoo ngi ko sos ci jamonoom, moom Abu Shama. Cheikh bi nee na comme nim la ko waxee ne Almiqrizi rahimahullahu taala tudd na ay feet yu baree baree bare yoo xam ne ñii sosoon nañ ko ci téereem bi ñuy tuddee alxitat wal athar, alxitat wal athar, ne xulafa Bani Ubayd ñii di seen xalifa yi ak seen buur ya dañoo sosoon ay feet yu baree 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 bare ci at mi yëpp, ci at mi yëpp, lu su mel ni ras sana ak li ñu tuddee awwal al aam ak ashura di tamxarit, ak mawlid Ali, mooy gàmmul ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib, ak gàmmul Xasan, gàmmul ki nga xam ne mooy Xuseyn, gàmmul ki nga xam ne mooy Fatima, ak gàmmul ki nga xam ne mooy xalifa ba fa daan nekk. Xalifa bu fa bës a nekk rek dañ ko wutal gàmm. Ak laylat rajab, awwal rajab, maanaam bis bi jiitu si guddi ga jiitu si weeruk rajab, ak rajab bu xaajee, ak guddi ga jiitu si shaabaan di baraxlu, ak bu baraxlu xaajee dañ ko daan feetu, guddi ga jiitu si weeru koor, ak li ñu tuddee xurrat ramadan, mooy premier jour si weeru koor, ak yañ daan def si biir weeru koor ñu ko daan tuddee simaat ramadan. Kadalika laylatul xatm si biir weeru koor, buñ demee ba war a xatma kaamil bi, feet la, ak lii nga xam ne mooy kori ak tabaski ak li ñu tuddee alxadir ak yu baree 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 bare yoo xam ne cheikh bi lim na ko fii. Waaye li nga si gën a bàyyi xel mooy ne yi nga xam ne ay feet la yu nekkoon si yeneeni diine yi dañ koo indi si lislaam, lu su mel ni milaad, yawm al milaad, iid al milaad, ak yañ leen waxoon sànq si Nayroz ak feetu yahud yi. Ñoom Bani Ubayd, feet yi yahud yi di feetoo ñu indi ko si lislaam, feet yi nasaraan si daan feetoo ñu indi ko si lislaam. Li yëpp seeni bidaa la yoo xam ne sosoon nañ ko. Kon ci ngay déggee ne kon du gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ sosoon, waaye ay gàmm yu bari lañu sosoon. Bokk ci gàmm yooyee gàmmu gi ñuy gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon fii la gàmmu jóge. Kon bu fekkee nee na xam nga lii, di nga xam ne kon gàmmu mi ngi jóge ci yeneen diine yu dul lislaam, ci christianisme, ndax ñoom ñooy feete juddu. Buñ ne juddug yenente bi soo sallam la ñuy feetu, anniversaire wu yenente bi soo sallam, loolee xeetug lislaam xamuñu ko. Xeetug lislaam xamul di feete woo li nga xam ne moom mooy anniversaire. Ñan lañ ko xamee? Ci jan diine la jóge?
Ci diiney christianisme, ci chrétiens yi la jóge. Ñoom Bani Ubayd ñoo ko jël tuxal ko dugal ko ci lislaam. Chrétiens yi ba léegi dañ koy feetoo, ak même sax ñu réer ñi ci jullit ñi, ñu bare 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 tey dañ koy feetoo ci jullit ñi, ak réer waral ko. Bal nee na dégg na ci aw nit ñuy wax naan waaw, naka la nasaraan yi di màggalee seenu yenente, di màggal seenu juddu yenente, te ñun jullit yi ñun ñoo gën a yey ci màggal sunu yenente, màggal ak juddam. Nee na ñenn ñu réer ñi dañuy wax lool, te lañ leen tontu mooy la ko waral, la waral mooy la waral ne ñun dañu màggal juddug sunu yenente sallallahu alayhi wa sallam ak di ko feetewoo, mooy ne ñun dañuy topp sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nag moom moo ñu tere li nga xam ne moom mooy bidaa ak di sos ci diine, moo ñu ci jàjj leeral li nga xam ne mooy ne ak réer la. Liñ ñu digal mooy topp téere borom bi subhanahu wa taala ak sunnaam ci yoonu as-salaf as-saalih. Ki wax lii dafa leeral ne moom ku réer la, ku ñàkk xam la, xamul diineem, ndax bu xamoon diineem sa dëgg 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 wax ju mel nii du ko wax. Di topp nasaraan si di feetoo li nga xam ne moom mooy almilaad, ana gan réer moom moo gën a, ana gan cànkute ak réer moo raw lii. Moom nag nee na lim jublu woon ci leeral histoire gàmmu ak fa mu jóge ak bañ a indi texte yi tënk moo ko waral, moom Cheikh Moustapha. Ndax boo delloo ci téere yi nee na danga ko fa fekk mu leer naññ, boroom xam-xam yi bind ko ci taarix Bani Ubayd, ci téere histoire yu bare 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 bari, ak sos yi nga xam ne sos nañ ko lii nga xam ne moom mooy gàmmu gi ak ña leen sa topp, imma réer waral ko, ñu baree bari ci nit ñi topp leen ci loolu. La ko waral imma réer la, réere seen diine, ñenn ñi dëppoo gi mu dëppoo ak seenu bakkan, topp seen bakkan moo ko waral. Su mel ni suufiyanke yi jël bidaa boobu daal di koy siiwal, daal di koy tasaare, donte ne ñoom suufiyanke yi ñoom ci seen jëmmi bopp bidaa bii di bidaa gàmmu seen mag ña xamuñu ko woon. Ña jiitu woon suufiyanke yi jiitu woon ci qurun ya njëkk ya gannaaw, maanaam avant quatrième siècle, amul kenn ku ci xamoon gàmmu comme ni ñu ko waxee woon. Waaye ñoom suufiyanke yu mujj yi ñoom ñoo dolli ci seen ak réer, dolli ci seeni bidaa, bidaa bii di bidaa ak gàmmu. Ñoom nag ñu dolli ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne la ko waral, comme ni ngeen ko xamee ak ni mu ko junjee fii, mooy seeni bànneexu bakkan ak seeni bëgg-bëgg ak dajale ci alal. Bal yamuñu ci gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mujj nañ di gàmmul ay waliyu ak ay xabru ak di ko feetoo. Kenn ku nekk ñu wutal la ab bis, ne bis bi lañuy defal diw, bis bi lañuy defal diw, bis bi lañuy defal diw, ba ila axiri. Kon nee na ala kulli xaal doy na sëkk rek ngir jàjj ak delloo bidaa bii nii ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam musu koo def, moom ak saxaabaam amul kenn ku ko ci mas a def. Boroom xam-xam yu mag ya jiitu woon fii ci lislaam di al aimma ci siècle yu tedd yooye, comme ni ñu ko waxee woon, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laabal leen, tagg leen, musuñu koo def. Te ñoom lañ ñu digal ne nañ leen topp, ñoom lañ ñu digal ne nañ leen topp. Kon lii rek doy na sëkk ci ne bidaa bi bidaa bu ñaaw la, lu ñu war a bàyyi la, rawatina nag boo sa dollee nga xam bidaa bi fa mu jóge, xam ne ci nooni lislaam yi la jóge, indi ko ci lislaam ngir yàq lislaam. Loolee dafa doy sëkk rek ngir xam ne lu ñaaw la, lu ñu war a bàyyi la, lu ñu war a wattu la, lu ñu war a wattuloo nit ñi la. Kadalika moom cheikh bi nee na dañuy yem foofu ba ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala, ñu daal di dugg nag ci téere bi nga xam ne mooy xukmul mawlid bu alcheikh Muhammad ibn Ibrahim al cheikh rahimahullahu taala. Wallahu taala a'lam.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.